Ci bésub àjjuma ju màgg ji, ci barabu néegu Yàlla bu màgg bi ak ci mbooloom lislaam bi bokk fi dajee. Di ngi ñaan Yàlla suñu borom nag, Yàlla na ko Yàlla nangul nu, nangul leen, nangul mboolem jullit yépp. Amiin. Nee na gannaaw bu loolu weesoo itam, imaam dana yëkkataat kàddu ndénkaane googu nga xam ne du jóg di ñu ko dénk kat, ndaxte ndénkaane loolu de mooy li nga xam ne moom la Yàlla dénk ñu jiitu ñi ak ñu mujj. Mooy nañu maase ñun ñépp ci bokk ragal Yàlla suñu borom, di ko jaamu moom Yàlla suñu borom moom, te sax ci ndigal Yàlla suñu borom bi, te wattandiku ko nag ay tere ci jamono bu nekk ak waxtu bu nekk. Te kenn ku nekk ci ñun, lépp li nga xam ne lii bëggal nga ko sa bopp, na nga ko bëggal sa morom. Waaye lépp loo xam ne lii itam bañ nga ko ci sa bopp, na nga ko bañal sa morom. Imaam na daal mbokk julli yi, bu ñuy julli noonu ngeen xam ne noonu ñu tolloo tànk yeeg mbagg yi, nañ fexe bay dendale noonu suñuy xol, ñuy dimbalante ngir Yàlla, di yërëmante ngir Yàlla, te itam suturalante ngir Yàlla. Imaam ne na gannaaw bu ñu ndokkeelee ci bésab àjjuma ji nga xam ne mooy séenu bu njëkk, insha Allahu, su weeru feeñee, weeru rajab daldi tàbbi. Kon imaam na ne ñu ngi ci ndokkeel bu baax a baax a baax. Li nga xam ne nag moom la doon wax léegi ci xutba bi, danañ ñuy fàttali bu baax ñu gën a ragal Yàlla sunu borom ci jamono bu nekk ak waxtu bu nekk. Di imaam na ne lii nga xam ne mooy ak ragal Yàlla mooy fa nga xamee ne fii foofa la la Yàlla digal. Imaam na ne boobaa na la fay Yàlla gis jamono bu nekk. Fa nga xamee ne it fa la lay tere, mun na fa seen, mun fa gis. Ah, nii di bàyyi xel itam ne lii moo xam ne mooy dëkkandoor. Imaam na nañu bàyyi xel ci dëkkandoor bu baax a baax a baax. Mu ne dëkkandoor nag, bu fekkee ne wax nañ ko, képp koo xam ne ki dëkk nga ak moom, moo xam benn dëkk la, moo xam benn kër la, moo xam appartement la, loolu mooy dëkkandoor. Moo xam jullit la, moo xam ne jullit, ak yoo xam ne yi jaar na ci seen diggante. Imaam na yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax. Mu ne nag ab jullit nay góorgóorlu rek sàmm. Waxtu bu sàmmoo, mu ngi bokk ci nga xam ne ñuy gën a jaamu Yàlla. Waxtu ba doyloo, yaay di bokk ci ñi gën a sant Yàlla. Mu ne na nga rafetal tam sa diggante ak sa dëkkandoor, la nga bëggal sa bopp, nga bëggal ko sa morom. Waxtu woo xamee ne li nga bëggal sa bopp, moom nga bëggal sa morom, kon Moussa moom it àqam nga jullit àqam la. Su fekkente ne yaa ngi rafetal sa diggante ak sa dëkkandoor, su boobaa muslim nga. Mu ne nag na ngeen wattu ko ree bu bari, ndax dafay rey ab xol. Mu ne nañ góorgóorlu bu baax, bàyyi xel dëkkandoor, di ko jëriñ te bañ koo lor. Mu ne Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gën ci mbindéef, Aïcha daf ko laaj ne ko: yow mi Yàlla yónni, man de dama dëkk ak ay dëkkandoor, ñii nga xam ne ñii ne ñii sama dëkk ak dañoo jàkkaarloo, ñenn ñi sama buntu kër wan leen gannaaw. Ñoom ñaar ñii nag ku ci gën a yeyoo àq? Mu ne ko nag ki nga jàkkaarloo buntu kër gi. Loolu dem nañ ci bàyyi xel bu baax, nañ ci bàyyi xel bu baax. Mu ne sa dëkkandoo daal, bu la laajee na nga ko waxal. Su fekkee ne feebar na, demal seeti ko. Su fekkee ne am na xew mu neex, demal ndokkeel ko. Su fekkee ne am na xew mu métti mu dal ci kawam, na nga dem mastawu ko. Na bul am lekk di lekk di ko bàyyi. Même su fekkee ne sax dem nga bay togg, te la ngay togg neex na, fexeel ba bëri ñeex ma. Su boobaa nga may ko ca, xanqal ko ca ñeex ma, séddu ko ci mu ñam ko. Nee na ba tey bâtiment bi tam bu ko yëkkati.
Ca kaw ba fakk ay fenêtre moom ba benn ngelaw bu ko am, benn espace bu ko am, déedéet. Leneen nga diisoo ci ak moom, waxtaan ci ak moom ba ngeen d'accord rek. Ba am ay xale itam di leen jëndal ay produits, di leen jox ay yóbbal, di leen ko jox te bay moom mi nga xam ne moom itam njabootam ci kanam. Su mënta ñàkk ba doo leen te mën a jox, bu leen ko war def ko boo ñëwee. Yooyu yëpp ay cop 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 la yoo xam ne ñi imaam ñi dégg ñu bàyyi ci xel bu baax. Mu ne tam bu lor sa dëkkandoo, doo yëkkati lu bon di ko def ci buntu kër wala nga dem ci yoonu mi jaar. Mu ne yooyu yëpp nañ ko def moytu. Kon daal imaam dana mi ngi jeexale xutba bi ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bés penc, da ngay teral gan. Dellu waxaat benn hadis ne, benn hadis ne képp ku gëm Yàlla, gëm bés penc, bu lor sa dëkkandoor. Loolu itam ñu bàyyi ci xel. Mu am beneen hadis ne lu waxaat ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bés penc dina am, da ngay wax lu baax wala nga noppi. Kon nag mbokk yi, dénkaane baabu imaam yi di jox ñu tey yóbbal mu jëm ci dëkkandoor, ñu bàyyi ci xel dëkkandoor. Benn bu nekk rek àq yi ca war nañ ci bàyyi xel. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg te defal ñu topp ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ñun ñëpp ñu tàllal loxo ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal ñu sutura. Way tawat yi, Yàlla na Yàlla saafara. Ñu nekk ci jaaxle, Yàlla na Yàlla génne jaaxle. Ñi am aajo, Yàlla na Yàlla faj aajo yi. Amiin yaa rabbi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد ونستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق
Amiin.
إنك أنت السميع العليم.
Amiin.
علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amiin.
إنك أنت الحكيم.
Amiin.
ربنا السلام على المرسلين.
Amiin.
يعلمون أن الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique bi leen di jox ay xibaar yu wér te wóor, waaye itam di leen defal ay chronique yu am solo ci wàllum diine. Ci noonu itam di leen tafsiral téere mag ñi ci kàllaama Kocc. Kon nag mbokk yi, abonné leen ci chaîne bii di Mahmoud TV. Mahmoud TV, une chaîne actualité, un cœur de islamique. Abonnez-vous.